Ñaar yoo xam ne dañ ko laaj Salif, année balance bi metti na ci moom parce que ci sport lañ ko xamee. Mais dégg nañu combat am bu ñu yaakaar fuñ ci toll ak diggante Balla Gaye Bombardier. Tey sax nañ cee laaj Salif, donte Bouba moo ñu fi andi, mais tamit ci liggéeyu Salif war nañ cee wax.
Diggante Balla Gaye Bombardier moom, avant tout dañuy ñaan rek Yàlla suñu borom may ko ndam. Ndax nit nag boo ko lebalee, li ko war mooy mu fay la. Waaw, fay ba nag Yàlla na nekk fayu mbégte bu baax ci côté Balla Gaye. Ndam lu sedd guy. Parce que Bombardier adversaire la boo xamante ni damay dégg ñenn ñi naan ay mënul bëre, dafa am doole. Te boo xoolee ñu mën a bëre ñëpp la daal.
Waaw.
Ñu mën a bëre ñëpp la daal. Adversaire bu ñu war a fonk la. Heureusement ki nga xamante ni mooy ndey bi moom moo ko njëkk a fonkal boppam. Ndax xaaru kenn. Heure entraînement bu jotee, mi man di keneen na ci yem. Du ci xaar kenn, da dem entraînement. Kon mu wóor na la kii respecté na ko. Waaw.
Fan yee dégg nañ ñu ne sax am na ci ku wax ni ci seen jegeñaale ne combat bi jaral na leen lépp ngir Balla am ndam.
Waaw.
Waaw, parce que dafa comme li nga wax, lebal la woon. Mais Bombardier ci taay bi mu toll, Salif, ndax am na ku mu tollal ci làmb ji koo xamante ne tey boo duggee ci équipe bi di nga ne naa contact ak kii ci jëmmu Bombardier.
Si Elton xale la. Taay bi boo xoolee kii bi yor na ko.
Waaw, macha Allah.
Te Omar, Yàlla da ko mooñaale ay jëmm doomu aadama yoo xam ne du ñu mbër. Te gudd nañu, rëy nañu, macha Allah. Waaw, mais nag du dañuy lim seen i tur. Parce que ñooñu, képp koo xamante ni combat la, combat bi muy bëri, adversaire bu mën a bëri rek, danañ ko mesurer ci ñooñu. Xam nga, te it Balla Gaye soxlootul sax ay charge. Moom bu dee ay dooleeg yooyu, Yàlla macha Allah may na ko, ndax xale bu ndaw la. Dina ci mën a góorgóorlu. Xam nga, la res nag mooy ñu fexe rek liggéey ko, teg ko ci yoon. Waaw, ñun bi ñuy wax li ñuy manqué, kenn rek la ñuy wax. Mais ba trondooram bi fi jógee.
Père Balla.
Waaw, te gëm naa ni incha Allah, amin, te gëm naa ni dinañ ko fi motale. Sooba Yàlla yonent bi.
Waaw, sa combat bi ñuy faral di wax, léeg-léeg nga dégg ci benn côté ñu ne Salif moo ragal Garga Mbossé, léeg-léeg nga dégg ñu ne Garga Mbossé moo ragal Salif. Maa ngi toog ak Salif, combat bi ci fan lay tardé, ci yow wala ci Garga wala ci promoteur yi?
Non, combat bi ci promoteur bi la. Du ci man góob ma nag ci Garga la, ndax jour ba ñu waxee li ñuy wax, defe naa Garga joxe na accord ba ñu wax ko ci télé. Man it wax joxe naa sama accord ba ñu wax ko ci télé. Kon nag la raison mooy dañuy jox suñu avance, kenn ku ne féete boor. Mais boobu ba léegi tamit gisuñu, dégguñu. Waaw, bu fekkente ni nag dañuy nar a guddeel, bu doon sama sago mu libéré ñu, ñu seeti leneen moo gën. Parce que fii tamit dara ñaawul.
Dëgg la.
Waaw, kenn ku nekk da nga nekk sa liggéey. Parce que tamit xam nga promoteur lu ñaaw xaju seen diggante.
Dëgg la.
Nit daf may woo bëgg maa jox avance, mais daraan carrément dañoo waxtaane waxtaanu ngor boo xam ne entre ñoom promoteur yi seen biir la. Bu kenn soxlaa kenn du ko laalaat. Mais nag bu fekkee da ngay soxla nit ki tamit te dara sotteegul, libéral xale yi ñu dem bëri ji, parce que tamit ñun suñu vie ak suñu lépp dañ ko bàyyi pour lépp jubal ci suñu làmb ji.
Waaw, te léegi làmb dafa am retraite.
Mu ngi noonu, Garga am na métier, man am naa métier. Waaw, di profité tamit di nuyu CNG yi nga xamante ni tey ñoom la fi Yàlla samp. Waaw, di ko ñaanal yéen bi woyof trop ci kawam. Waaw.
Waaw, parce que dégg nañu wàññi na licence yëpp, promoteur, mbër, Yàlla na doxin bi gën a changé ba mu méngoog li ngeen bëgg laay wax.
Am nañ ci njort, am nañ ci, rafet nañ ci njort boobu. Waaw, rafet nañ ci njort. Ba tamit xamuma ko. Gaa déedéet. Su ma la waxee xam naa ko, waxuma dëgg.
Dëgg la.
Mais xëy na gëm naa ni ni ma ko seetaanee keroog Bantamba, xam naa ni làmb dara réeru ko.
Dëgg la.
Waaw, bu demee ba tëgg combat Baye Balla, kon kooku xam na ni yàgg na ci làmb.
Waaw, loolu am na.
Waaw, kon na wax dëgg Yàlla na yen bi woyof rek, parce que tamit jiite 10 nit yu bokkul jikko.
Waaw, day métti de, surtout ay ndaw ku nekk sa deret di mën a tàng.
Te moom dafa jiite ñoo xam ne ñoo ko mag.
Waaw.
Jiite ay moromam. Jiite ay rakkam. Jiite ay doomam.
Waaw, kër gu garaaw la nekk.
Kër gu yéeme la.
Su say ay kilifa nekk, say rak, say doom, say xarit, te ñëpp nga yilif leen tey.
Ñëpp nga yilif leen.
Waaw, Salif.
Dama dégg tamit mu wax benn wax ju am solo. Waaw, ku ci am idée, ñëw nga bokk ak moom. Li nekk ci moom, mun na ko booleeg lu nekkul ci moom. Parce que àdduna woyof rek am solo.
Dëgg la.
Waaw, gis nga yen bi bu diisee ba diis ba diis, boo ko woyofalee rek mu woyof.
Dëgg la.
Waaw, parce que bu woyofee rek gëm naa ne yi dana mën a yoon yomb ci kawam.
Ok, kon wax boobu yow pare nga tey pour am sa idée partager ko ak moom, yow Salif?
Bu dul man sax, gëm naa ne képp koo xamante ni am nga xalaat bu bokkut ak moom bu mu yor, am nga fit dem wax ko, parce que moom ibbi na porte ñëpp.
Ok, ndeysaan. Waaw Saliou, dañ lay bàyyi nga tàggatoo, mais ñu ñëwaat ba tey ci Bouba rek. Looy tëjee pour ñi nga jàpp ni dinañ la ci jàppale, parce que dox nga ci say tànk ba fu mu mën a yem, mais tey njort nañ ni say kàddu war nañ koo yokk. Lan ngay tàggoo?
Waaw, di sàkkuti ñaan rek, parce que tamit fu mu toll nii suñu loxo ñun ñiy jotu suñu ginnaaw. Bu fa jotoon ñooy jël suñu propre moyen dem ànd ak moom ci naqar beeg tiis bi. Mais ngir Yàlla ak yonent bi, am na jaamu Yàlla yoo xam ne ñu ngi fii ci dëkk bi. Nañ ñu jàppaleel Buuba te Yàlla rek a tax. Moo xam borom tur bi, moo xam ñi du ñu amul tur. Képp koo xamante ni rek yaa ngi def social, di jàppale ni te Yàlla tax, ak képp ku mu mën a doon rek, ñu ngi lay tàllal suñu loxo nga jàppaleel ñu Buuba. Xëy na nag numéro bi danañ leen ko afficher ci suuf.
Incha Allah, incha Allah.
Ngir Yàlla ak yonent bi rek, parce que tamit métti na te yaayam ak papaam dañoo yaakaar ci moom.
Dëgg la.
Te yaakaar gi nag li ko dal mënut a ànd ak liñ ko li yéene gi. Dañ ko taxawu te Yàlla rek a tax, ñu jàppale ñu ko. Ku lim da ngay juum.
Dëgg la.
Waaw, man ñama mën a lim rek mun lim naa leen. Mais ña ca des xam nañ seen bopp. Mën nañoo jël lu bëri jox Buuba.
Dëgg la.
Mën nañoo jël lu néew jox Buuba. Xeebuñu nag dërëm ba fu mu yem.
Dëgg la.
Mais nañ ko jàppale rek te Yàlla rek a tax.
Jërëjëf, jërëjëf. Waa mbokk yi, dégg nañ li Salif wax di Sa Thiès, ñu xàmmee ko. Di woo comme ni mu ko limee rek, ku lim juum, waaye dañ naan na si ñëpp jàpp, ndax doomi réew mi la, njariñu réew mi la, kenn xamul kuy jariñ ëllëg, waaye dañuy ñaan suñu borom. Comme ni mu ko waxee, damay woo Pam Mama Fall mu bokk ci, Omar Sakho di Balla Gaye, ñu ngi koy ñaan moom it, donte social mus cee jóg. Ñu ngi woo Abbas Diop, doomu banlieue bi, mu gën cee jàpp. Sadam ak groupe diaspora bu Grand Yoff bi, ñu ngi leen ciy woo ngeen yokk ñu si doole. Mobile 2 des ci ginnaaw, mu ngi ci biir. Ku xool nag vidéo bi, gis numéro bi ciy daw, boo ci wootee di nga jot waa këram wala nga jot mobile 2 wala koo ci mënti jot rek ñu dox. Abbas, ñu ngi la ciy woo comme ba tey. Maseer Fall, ñu ngi la ciy woo. Buur géwél bu Géejawaay bu des gannaaw, Malick Gakou, Salif wax na ko, andaw ñoo ñëpp ñu ngi leen ciy woo, di ñaan tamit lii di fi jóge wala mu di fi gëj ba bu mu dalati kenn, ba beneen yoon ci beneen champion, ndax nii la ko Galaay di toppee ak Sénégal Buzz. Ba beneen yoon, wasalaam.